Voilà, ma ñëw ci Ndeye Ndiaye Banaya. Ndeye Ndiaye Banaya, man dama ne woon sax man duma def ci moom vidéo, ndax nag buñ ma ne ma woon waxal, xaw ma lu may wax ci moom. Dama recevoir sànq ay message écrit directement nag. Léegi nañ may bind: "Waaw, yow balaa ngaa wax ci diw ak diw, Ndeye Ndiaye def na fi lu ne." Lan la fi Ndeye Ndiaye def lu fi ne deful? Lan la Ndeye Ndiaye Banaya def ci réew mi lu fi ne deful? Arrêté leen. Man défendre ma ko ndax faale ma ko, nii na lu sama ceeb géwal la may géer. Su ma nekkee Sénégal gi, bu ma ko fekkee programme, dama koy teral. Su ma fi nekkul nag, nekkuma fi, damay dem samay voyage, lijjanti samay business. Ok, defaluma dara, musuma lekk fukki dërëm moom, sens contraire moo lekk ma sa lekk sama xaalis, lekk ko, lekkati ko. Voilà. Man Ndeye Ndiaye, fecckat yi ma gënal bari nañ. Ndeye Ndiaye tey dara kase lu ko nit mën a waxal ci àddina mooy vidéo wam bi. Waaye xaritu tey yi ñooy ay noon. Ndeye Ndiaye ba tey xamul kan moo transféré vidéo am tas ko. Te tey boo demoon, ku ko jege la, xaritam wala mbokkam wala àndandoowam. Te Ndeye Ndiaye bu nekkul woon vidéo boobu, zéro faute. Te Ndeye Ndiaye kese def ko ci Sénégal gi. Avant Ndeye Ndiaye ñaata nit du ko fi def? Après Ndeye Ndiaye ñaata nit du ko fi def? Mu nekk jigéen bu jàmbaar. Ba loolu yëpp amee, daa booleel li ko neex ak li ko naqari, ñëw taxawaat jàkkaarloog doomu aadama yi. Man Ndeye Ndiaye, fecckat yi ma gënal bari na. Ndeye Ndiaye demul milieu, Ndeye Ndiaye demul wili, demul pono, Ndeye Ndiaye demul mbay ja, Ndeye Ndiaye amul faru bandi. Am na ay fecckat yu ne Sénégal gi ñu leen di tudd, ñu ne ci réseaux sociaux yi, ci TikTok beeg fu ne, di balbalu, du yëkkati mbagg, di xoggaliku. Dee leen dem jouru visite yi 100 mètres, da nga leen di fekk ñu taxaw. Ay faru bandi la ñuy wër, amuñu classe tubaabe bu ñu. Boo demee ci milieu yi guddi, wili wala mbay ja wala beneen baar bi, xaw ma nu mu tudd, fa nga leen di fekk ñu ànd ak seeni fari bandi, di suus, di mandi, di voler, di def lu leen saf. Ndeye Ndiaye bu bonee it toog na këram. Ndeye Ndiaye doo dem benn baar ba fekk ko fa. Kon yéen ñii di ma envoyé message naan ay Ndeye Ndiaye lii, Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye barkees leeru alxuraan day. Man xam naa ndey ñoo gis vidéo bés bu defee lu ma war a wax keroog lay xam ne ñi may wax nii ñëpp waxaluma leen. Waaye fu mu toll nii damaa gisul dara lu ma ko war a waxal. Vidéo bi nag, ay bu vidéo yi doon naaw ci téléphone yi, barke Serigne Touba, di nga gis waxuma la boroom kër, papa, kilifa bu pendre boppam. Téléphone yi, vidéo yi ci nekk bari na de. Ndeye Ndiaye la Yàlla nattu mu génn, waaye xale yi ko fi dugg cinéma my only one boobu, xale yaa ngi fay def lu mel ni suul ak ba jëkk appuluk bii. Xale yi kan nga nangoote muy joxe aaletal? Xale yi aaletuñu téléphone ndax xam nañ ni jàmm amu fa. Ndeye Ndiaye a feeñ de, waaye xaar leen, yeneen a ngi ñëw. Li ma ko nawee mooy fàndooy magam la def xarit. Ndeye Ndiaye wóorul baar, Ndeye Ndiaye demul milieu, Ndeye Ndiaye amul faru bandi. Lii la ma neex. Te fecckat boo fi gis, xale yi daanaka xaj yu ñëpp seen fari bandi nañ yor, di dem visite, di dem di ñëw, di dem ci tribunal yi, di yéege ka wàcc. Ndeye Ndiaye loolu fekk ko ci mu toog nag rek lay li ma wax rek lay waxaat. Man faalewu ma kenn bay neexal kenn. Bu fi defoon lu tax ñu wax ko, ma wax fi ay bal te dara du ko dindi. Waaye man tey buñ dama waxoon, awma lu ma yegg lu ma ko waxal te la ma ko war a waxal. Ñu ko ëpp daraja def nañ ko fi, ñu ko ëpp tur def nañ ko fi. Lan la? Le chien aboie, le caravane passe. Nit kase la, daa xool ki mu bëgg mu sekku kook moom. Vidéo yi rëcc. Kon tey yéen ñi may message naan ay waaw, am nga loo war a wax ak li, lan laay wax ci moom? Na def li tax ma war a wax. Naa ko gis ci baar, naa dégg ni tey dem na baar bi wala baar bële ba ma yeewu. Loolu dootu ko defati. Fecckat yi di wër ci baar yi, ma yor naa seen liste nag, liste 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 nañ ma bind liste. Man je suis pas au Sénégal, mais presque je connais tout de. Fa laa jóge te du ma fa gëj. Ay, ok, faites très attention fecckat yi foofu ba wax na.